البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. هق البكاء على سادات الأموات
Aleykum wa rahmatulah téléspectateur Leral TV amateur ak Xam Sa Diine TV, comme niñ ko baaxee defee ci ay événement yu mucc yoo xam ne yu différent, moo xam liggéeyal sëriñ bi ak leneen loo xam ne li yoonu murid woote na ko rek, ñu si ànd ak yéen.
تبكي الأراضي عليهم.
Tey nag ñoo ngi fii ci Xelkom ci ngóob mi nga xam ne sëriñ bi woote na ko, taalibe murid yëpp déplacé ñëw ak forte mobilisation bu am solo, ñëw fekk fii jëwriñ yi nga xam ñoo ngi si tool yi, yegg si ngóobaan yi ak tagg bi yaa ma gën a xam, comme ni ko baaxoo defee rek. Ñu fas yéene ngeen topp ñu xaati ñu ànd ay quelques réactions yoo xam ne murid yi ñoo ngi fii di ko def liggéey bu am solo. Jërë ngeen jëf.
Liggéey àllaaxira donga yi daal ñoo ñu fi teewal di taale képp ñi nga xam ne ñu ngi ci biir suuf ak ñi ci kaw suuf, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon wi tukki ba nga yegg yoon Amérique bi, suñu borom defal leen ci jàmm ak jàppande, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kaso yi, suñu borom woyofal seen bopp ban génn, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir lali hôpital yi, yàlla suñu borom saafara aajo yëpp daal, faj saahira ba baatina.
Kañ ngeen ñëw fii yéen?
Ñun nag yaakaar naa tey jii lañ fi doog a yegg si rek wàcc ci tool yi, xam ni moo ñu fi indi li ñu fi indi.
Tey ngeen ñëw. Fa ngeen jógee?
Touba lañ jóge, xayra 2 seen xorom kër Sëñ Basiru Mbàkke.
Ok. Ngóob mi daa mel ni bëri na léegi, xaaju guddi.
Ngom bi de bëri na, waaye daanaka mën na ni ci xayma mën naa suba incha allah ci ngoon mën nañu ñibbiwaat.
Ñaata fan ngeen ko àppal? Ñaata fan ngeen ko àppal?
Waaw, ndax waaw xumbagut, waaye léegi rek daanaka murid yaa ngi wàcc.
Mel na xumbagut nag de. Jërëjëf, tur bi?
Waaw, Moussa Diop la.
Jërëjëf. Comme téléspectateurs yi Leral TV ak Xam Sa Diine TV, ba tey ñoo ngi fi ci Xelkom, ñu fekk fi beneen kuréel Baye Fall goo xam ne ñoo ngi fi, Serigne Mouhamadan jiite Baye Fall, waa kër Cheikh Ndigal Fall.
Sëñ Cheikh Ndigal Fall.
Ñu ngi leen nuyu baax di la ziar kilifa gi.
Waaw, ñoo leen fay bu baax a baax. Ñoo ñëw tool yi ànd ak sunu sëriñ, sëñ Cheikh Bombali mu sëñ Cheikh Ndigal Fall. Waaw, ñoo tool sëñ Cheikh Saliou yi, tool yi sëñ Saliou Mbacké, di rafetlu taxawaayu waa Leral TV yëpp ci seen taxawaay ci liggéey bi, ndax ñooy yaatal, ndax lii dana yokk pasteefu taalibe bi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw, dana mel ne ñoom teew nañ tool yi. Waaw, liggéey bi nag liggéey bu am solo la, ndax leen rek war naa tax nu ñëw, ndax dégg naa ci magum taalibe moom ni sëñ Saliou ko yar, mu ne ñëw Xelkom jaamu Yàlla 70 at la, 70 at yu nangu. Waaw, te jaamu Yàlla loolu boobu yool defe naa ne moom gisoo ko feneen, fii rek nu ko mën a amee. Kon fii fu ñu ko wootee rek kenn ku ne loo jàpp mën ko bàyyi, te it ku fi ñëw da nga am njëgal, da nga am njëgal àdduna, da nga am njëgal alaaxira. Te ku fi ñëw itam na nga jàpp ne Serigne Touba nga ñaqal, Serigne Touba nga liggéeyal. Lu fa waay def rek ñi wuy si nii, bu Serigne Touba nekkoon danañ ko wuy si. Bépp murit boo xam ne gis nga mu teew fii, bu Serigne Touba nekkoon jamono ak moom danañ ñi wuy Serigne Touba ci la ñu bokk, ndax wuy Serigne Saliou mooy wuy Serigne Touba. Waaw, kon waaw mbir maa ngi noonu.
Kañ ngeen ñëw?
Ñu ñëw na nag démb dañ ñëw, nu jaar Touba ànd ak sama sëriñ sëñ bu soobee mi ak sëñ Seex Bombali mu sëñ Seex Ndigal Fall ak waa Ngaay, ñëwal waa Ngaay Kajoor, ñoom ñëpp nañ àndal ñëwaale ni ci liggéey bi.
Macha Allah, mel na liggéey bi bëri na, waaye ku xam mbooloo murid mel na li doyu leen galax ci ni nga ko mën a waxee.
Waaw, ndax waaw doy nu nga ndax sëñ Tuubaa moom xam nga nit boo ko jébale sa bopp, jébal ko sa ruu, jébal ko sa lépp àdduna ak alaaxira, waru ko desal dara. Fii ku fi desal doole sëñ Tuubaa rek gore woo, ndax sëñ Tuubaa dafa na loo xam ne kenn mënu koo fay kenn, ndax jàmm ngay séen nag nu mën a jaamu Yàlla tranquillement, du suuf su yëngatu, du benn bomb, du dara lu tàkk ci Sénégal. Jàmm ji sëñ Tuubaa ko liggéey, mun ko nangoo mun ko nangul lépp, moom moo liggéey loolu. Kon ko liggéey rek mënu ko fay dara. Kon lim ñu doyee ci ay bis, bu nu soloon ay at sax war nañoo bàyyi at su la jiite ju mën a nekk sëñ Tuubaa ay at. Sàkkantuma laa sëñ bi soloon ay bis donc benn fan ñaar ñett. Kon loolu kenn wër te toog fenn fenn te wuy si woon ndigal lii. Foofu taalibe nekk rek xam ne ñun liggéey sëñ Tuubaa moo jeex na, sëñ li fi nekk day jaay de, yoon wi li fi nekk day jaay de.
Macha Allah,
Musuma ñàkk sëñ Tuubaa, musuma liggéey sëñ Tuubaa, bëgg la nga am nga bëgg mu sotti wala li nga bëgg lépp sotti, ah Yàlla xam de. Waaye dal xel mooy liggéey sëñ Tuubaa moo gën a wóor. Ne ko sëñ Abdoulaye daan waxee naan julli baax na, woor baax na, saak asa baax na, waaye liggéey sëriñ Tuubaa de dal nam xel te daa wóor.
macha Allah,
Waaw, ndax liggéey na Rasulullah ba lépp tegu ci loxoom, liggéey na Yàlla suñu borom, lépp a ngi ci loxol maam borom Tuubaa. Képp ku ñëw fi na liggéey sëñ Tuubaa nga tax a ñëw, sëñ Tuubaa mu tax a ñëw tam du la nee nal, lépp loo fi def dana la ko fay, da nga ci am ngërëm sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall.
macha Allah.
Waaw, waaw, di sant ñëpp rek, sant di ñaanal sëñ Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi lool, ak Cheikh Modou Moutar Mbacké mi nekk Ngaay, moo fa ne, moo doomu sëñ Moussa Bassir la, moo fa présenté Serigne Touba, di ko ñaanal lool, ak sang yi baax yëpp, di ñaanal mbokki taalibe yëpp ni ci taxawaay bi rafet na lool, di ñaanal sama sang maada mu sëñ Cheikh Bombali ak sëñ Bousso mi mu àndal, sama borom yokk fan yi, di sant ak sëñ Abdou Gora Mbaye bi nga xam ni jëwriñ la, moom itam ci jëwriñ sëñ Cheikh yi la bokk, moom itam ñëw na ci tool yi, moom lañ àndal.
Jërëjëf. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, kon nag Yàlla sama borom yàggal seen taxawaay, li ngeen bëgg ci télé bi yéen a ko xam, Yàlla na yokk. Yéen daal moom yéen télé daal jàpp nañ télé bi. Télé bi daal télé bu ñëw ci tool Sëñ Tuubaa daal ñëmu la benn télé daal. Waaw, bëgg nañ lool. Waaw, jaajëf. Waaw.
Daanaka liggéeyal lislaam rek moo ko tax a jóg. Macha Allah. Comme
ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax a baax.
Alhamdulilah, ñu gis nga ànd ak njaboot bi yëpp ñëw ci liggéey sëñ bi. Lan moo waral teewaay bi d'abord?
Waaw, xanaa sunuy maam àndoon ak ku baax ki tan di ay taalibe, buñ diggee ndigalul sëriñ bi li fi ak demuñu ca rek duñu am li nu bëgg. Xëy na dama naan bëriwaa na ñoo xamee ni ñëwunu, waaye buñ soñoon ñëw seen xel ak seen xol noo ngi fi. Waaye xanaa dan naan ñi fi teew rek yóbbaale ñi ci des. Waaye murit yi nga gis dama naan njëkkee wunu ko tey, ndax sunuy baay ak sunuy maama ca nekkoon. Mag moo ci gis mu xëy toog démb daa nekkoon ci waaru Xelkom. Bu ñu ñëwoon na ca gor ba, ñëwoon na ca ndéjjati mu njëkk ma. Kon ñun nag buñ dundee ba tolloog lii war nañ cee góorgóorlu tey te di ci jëfandikoo li Sëñ Cheikh Saliou di wax. Mu ne li ma ci bàyyi, li ma xam ni fu mu toll ci pas-pasu murid yi te lu ci waaye fas mu fasu moo ma ci bàyyi. Waaw, nga xamee ni kon kam ko dogu googu la am ak yéene ci ñun, loolu mu ñu yéene yàlla nañu dal. Waaye yéen it ñoo ngi leen koy ñaanal ci barkeb Cheikh Saliou. Moom it di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem njabootuk Serigne Touba gi ci barkeb tool yi. Te ngeen yàgg teew, li ngeen di def am na solo lool. Barke Cheikh Ibra Cheikh Bombali Fall ndigal. Waaw,
jërëjëf. Jërëjëf sëñ Cheikh Bambali Fall, nekk leeru Cheikh Ndigal Fall, ñëwoon fii ci liggéey bi ànd ak njaboot gi mu àndal ñëpp, ñu mu doon mbooloo mu am solo mu bëri. Ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah téléspectateur internet Leral TV ak Xam Sa Diine TV. Comme ni leen ko waxee woon ba tey ñoo ngi Xelkom, nga xam ne ngóob mi Xelkom ci lañ nekk, équipe bu Leral TV ak Xam Sa Diine. Tey nag ñoo ngi fii ci daaray Daaru Salaam, ñu fekk fi Serigne Mourtala mu nekkoon fii ci daara ji, sëñ Jili Mbàkke Xelkom. Ñu am mbégte kon sëñ bi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Ñu bëgg xam lan moo waral teewaay bi fii daara ji ak taarixu Xelkom tuuti, bu ko defee laabire ko mbokk internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex, di ñaan barab bi ñu nekk muy barabu Xelkom, muy barabu Serigne Saliou Mbacke. Murid yi fi daje yëpp sama borom faj seeni aajo, faj seeni aajo ci barke Borom Tuubaa. Li ñu tax a ñëw Xelkom da mooy liggéeyal Serigne Saliou Mbacke, bokk ci njabootam di ko liggéeyal ba yàlla dogal mu wàcce ñu, yaroo ci ay loxoom, mu doomam ju baax ci ne fi sëñ Seex woote ko, ñuy ànd ak sunu njaboot di ñëw di liggéey sëriñ bi. Loolu de moo ñu tax a ñëw Xelkom, ndax liggéeyub Sëriñ Tuubaa moom amul wàcc. Maanaam da ngay liggéey rek, saa yoo demee ba loola jeex, bu sëñ bi woote waat la mu woote waat nga dem ca. Loolu nag moo ñu indi Xelkom.
Ñu yàgg a dégg Xelkom, ndax mën nga ñoo baaxee tuuti ci taarixu Xelkom, ndax dégg nañu fi nga jaaroon ci daara ji nga jàngee.
Waaw, fi lañ jaaroon ne yi ko jiitu sax kay fi lañ jaar, ndax Xelkom moom ñun ñoo ko sanc, wax dëgg yàlla bokk nañ ci ñi ko sanc, ndax 93 lañ ko sanc, ñu ngi ko gor 91, sanc ko 93. Bi ñu koy sanc nag boo xamante ni bi barab bu barab la woon boo xamante ni bi tam barab la boo xamante ni maanaam wéetoon na lool, waaye sëriñ bi mu koy sos jaamu yàlla ak liggéey sëriñ bi moo taxoon mu sos ko, ak bëggoon loo xamante ni bi dana jëriñ jullit yëpp ci kaw suuf moo taxoon mu sos ko. Ndax bi mu koy sanc moom ay rabi àll ak i garab ak àll bu lëndëm moo fi nekkoon, waaye tey ji dem na ba daanaka àdduna bépp ñu ngi fii ñëw. Da daan wax nag Xelkom nag li tax mu sos ko, danaa wax ne bu ma wóoroon ne xare Badar day wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ko sama borom joxoon, ña fa doon dem yool bi doon am ak tiyaaba ji, nee na xam ne dootu amat ci kaw suuf. Waaye bi muy sos Xelkom mais daa amoon yéene bu ku fi ñëw am yool bu toll ne yoolu xare Badar, moo taxoon mu sos ko. Daana waxit ne bu ma wóoroon na ñëpp dem nañu Xelkom liggéeyal fa sëriñ bi, daana dana am mbégte wax daanaka kon dootu ko wooteeti. Loolu bokk na ci li ko sabab. Daana waxit ne barab la boo xam ne barabu ñaanukaay la, barab bu yaakaaru la, barab la boo xam ne képp ku fi ñëw loo fi ñaan sa borom dana ko nangu, ndax jaamu yàlla moo tax mu sos ko, moo tax mu wut ko. Tey loolu ñun xam nañ dara, ndax dund nañ ko, ànd na ko moom ba sa borom ñëw ci dogalam, ñaan sa borom doole ay maqaamam ak leeram. Lim ñu fi woon jàngal ñu ko fi tam, tërbiye ñu ko, yar ñu ko fi tam, def ko suñuy morom. Ay junni doomu aadama mu wàcc leen fi, gërëm leen. Suuf si màndi na ci ngërëmul yàlla, suuf si màndi ci ngërëmul yàlla nag ku fa dem ko nekk jaamu yàlla saw ñaq wàcc say bàkkaar war loo fa ñaan sa borom dana ko nangu. Loolu mooy pàkkub Xelkom. Waaw, fu mu ci ma doon rek soo fa demee rek loo ñaan sa borom dana ko nangu bu soobee yàlla. Waaw, loolu daal bokk na ci li nga xam ne ay taarixam ci bokk.
Jàpp bi ko sëñ bi sosee rek, xam nga Xelkom bi ko sëñ bi sos, kenn ku nekk da nga ci am wàll. Dafay liggéeyloo murid yi, dafay liggéeyloo dong yi, bayloo leen, su noppi mu bàddiloo ko taalibe yi. Waaw, ba mu ko tàmbalee bay ba nëgën si at mu nekk da koy bàddiloo taalibe yi, moo xam mbàcc la, moo xam ngóob la. Waaye lii moom nag sax na fi sax boo xam ne diir boo xamante bi leen lu ci nekk defloo na ko ay ati at yoo xamante bi dara soppiku ci lii nii. Bu dongo yi bayee ba eggal, wala ñu bu ñuy ruuj mu ruuj loo ko taalibe yi, dongo yi bay ko. Bu ñu bayee ba eggal, mu bàcc loo ko taalibe yi, ñu farmaan ko jeex. Mu dem ba doom ji ñëw di ko def, di ko taxaw. Mu dem ba doom ji ñëw di ko taxaw.